Ñenn ñi ci wàllu politique dañuy dem ba suufe suufe goo xam ni mbir yi dootuñ ko teg ci débat d'idées, waaye débat xawwi wante ay sutura lay doon. Sunu àggee foofu nag mooy sunu réew jot nañu dànkaafu suñu bopp, dànkaafu ñépp. Li ci gën a doy waar nag mooy léeg-léeg di nga gis ñu xamut sax li xew. Yàlla dafa dogal mat na 3 semaines bu ma defee benn waxtaan di leeral ci sunu premier ministre bu génnoon am fu mu demoon, ay wax amoon ci. Waaye dangay gis ñenn ñi naan imam baal politique bi, baal nangam, baal nangam, te fekk ñàkk compréhension moo leen di dal. Ñun politique wuñu, milité wuñu fenn, waaye suñu rôle def ci bokk. Suñu gisee lii dem te du yoon, ñu teel cee wax. Waaye réew mi tey boo waxee ci luy defar, keneen dafay daal di gisee ji feneen. Mooy àgg nañ nag ci asfala saafiliin. Su demee ba imam bi ñemeetul wax sax ci politique ni lii moo war a am, lii warta am, te loolu nekkoon nax bu ñu colonial yi naxoon démb. Loolu du idée, du xam-xam. Colonial yi dañoo naxoon sëriñ si démb, ne leen waaye yéen der bi course bi, mais seen yoon ci liy doxal réew. Bu sëriñ si noppee, xutabaa yi noppi, boroom xam-xam yi noppi, fii la ñuy àgg. Mooy danañu dem ba réew mi àgg ci mbon. Parce que rôle boroom xam-xam yi ak xutabaa yi mooy di alerter, di wax ay position islamique ci yii xew ci ëtt bi. Bu ko defee ñu koy bàyyi xel. Lu ñu foogul ni borom bi wax na ci, fekk borom bi wax ci, ñu ñëw indil leen ko, ñu bàyyi ko xel. Loolu mooy rôlu xutbakat yi li ñu war a taxawee, imaam yi li ñu war a taxawee. Tey bu ñu demee mbokk yi ci réew mi ba àgg ci saaga bu jéggi dayo, ŋàññante bu jéggi dayo, waxalante wax yu ñaaw, mu dem ba saa boo seetaanee télé ay débat dootoo gis lu la yokk. Ah man bokk débat boo seetaan ci entre ñaari opposant ñoo xam ni bokkuñu fu ñu far di waxtaan, daanaka 5 minutes ngay dégg, mais doo dégg kenn ko wax programme partem, programme politique am, programme fu muy jaar, idée yuy defar réew mi, fan la ñu war a jaar réew mi defar, nan la ñu war a dem. Loolu kenn déggatu ko, wala soo ko déggee benn ngay dégg. Léegi lan la ñuy concours? Mooy bu ñu toogee war a débattre, kenn ku nekk day bëgg a génne ñaawteefu moroomam, sëpp ko moroomam. Mais lii bu réew àggee fa muy musiba am na. Bu fekkee dañoo bëgg a àgg ci ni ñu war a toog génne des débats, xam ne américains yi ñoo gën a doy waar, européens yi gën a doy waar, mais seeni plateau doo ci gis yu mel noonu, parce que dañuy wax lu ñëpp di jëriñoo. Nga ñëw wax convaincre nit ñi, teg programme bu baax. Waaye suñu wax lan la? Saaga nangam. Tey dem na ba mbir mi ay nit dañuy jóg di bàkkoo wax ju ñaaw, ay mag, ay ndaw, ay góor, ay jigéen. Mu dem ba débat bi suufee, wàcc lool, ba am na ñoo xam ne sax boo leen invité dañuy ragal a ñëw, parce que dañuy ragal ñu jéggi li ñu war a waxtaanee àgg ci seeni wayjur. Nga gis ci nit ñi manque de respect total. Koo xam ne da ngeen a waroon jàkkaarloo, moo xam chroniqueur la, moo xam ngeen war a waxtaan ci luy defar réew mi, mais da ngay seetlu ci moom animosité boo xam ni Ak wax ju ñaaw joo xamante ni ñu koy siiwal nag ci suñuy télé classique, di ko siiwal ci Facebook bi, di ko siiwal fépp. Mu dem ba ni ñuy bàkkoo mooy at-talaffuz bi kalimatin bazia, dem ba wax wax bu ñaaw dootoo ko rus. Mbokk yi, su ngeen seetloo 3 at yii, moo xam 2 at yi paase ak bii ñu toll tey, ay langage vulgaire ngay dégg ci dëkk bi. Violé na ko, da koo nangam, da koo nangam, ay wax yu ñaaw yoo xam ni waroon nañu rus sax muy àgg ci noppi sunu njaboot. Te li gën a grave, ñenn ñiy wax ci ay tuuma la ñuy teg, mais doo fekk ku mën a ñëw taxaw indi preuve bu leer te la ñuy wax. Te même sax la ñuy wax bu amoon, islaam waxloo wuñu ko, ndax islaam dafa bëgg jikko ju rafet. Télé classique yi war a jël liy defar di ko siiwal, waaye jël li ñaaw sànni ko. Waaye tey ñépp lan la ñuy ut? Vue, vue la ñuy ut. Te nit ñi, pour nga am vue, il faut nga nekk saagakat, wala nga teg ci sa télé saagakat, wala nga teg ci sa télé borom jikko ju ñaaw kuy wax lu bon. Su ko defee bu ñuy miniaturé seet yu ñaaw, nga fen ni ñéppay bëgg daw pour xam lan moo xew. Te mbokk yi, borom baa nga ñuy dànkaafu ne responsabilité bi ñi yore télé yi am, ñi yore rajo yi, ñiy wax ñu di ko dégg, responsabilité bi ñu am ni mu toll mooy bis bu ñuy siiwal lu ñaaw, Yàlla nee na danaa leen tegal mbugalam àddina, tegal leen mbugalam àllaaxira. Borom bi ne inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalam wa antum la taalamuun. Borom bi nee na ñuy siiwal lu ñaaw, lu mel ni saaga, lu mel ni wax ju bon ci deru nit, moo xam deru ku mënti doon ci jullit ñi, moo xam kilifa la, moo xam ku ñu yilif la, na nekk rek doomu aadama, kooku ormam ñu ko bëgg a wàcce di ko siifal siiwal, di wax ay ñaawteef, moo xam yu nekk ci moom wala nekkul ci moom. Borom bi nee na ñooñu day lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Ñooñu day am nañu mbugal mu tar, mbugal mu metti bu leen di xaar fii ci àdduna ak àllaaxira, ndax lu ñaaw kenn du ko siiwal. Waaye kiy yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru nit, na déglu li borom bi taala wa tabaaraka wax ci bépp dit ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yow doomu aadama, amul benn kàddu booy génne lu dul ñaari malaaka ñu ngi ci sa wagg. Sa waggu ndeyjoor, malaaka biñ naan raqib moo fa taxaw di xaar kàddu yu baax yi ngay wax, ñu di ko bind di la ko dencal, te yowmal qiyaam ñu war la koo taajal. Waaye atid mi nekk sa côté càmmoñ di xaar kàddu yu bon yu ñaaw yi ngay wax, ndax dim ko tuub walla déet, mu bind loola fekk la. Ci loolu la borom bi àddoone wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Borom bi nee na ay yéen doomu aadama yi, boole naa leen nag ku nekk ñaar ñuy sàmm wante ak yéen, te ñooñu ma leen booleel ñu tedd lañ, du ñu sosal kenn, du ñu waxal kenn, li nga wax rek La ñuy bind kiraaman kaatibiin, ñu baax lañ. Mbokk, ndax aw saaga war naa génn ci gémmiñu gor? Ndax war na génn ci gémmiñu jullit? Ndax danga fàtte ni kàddu goo wax ci sa kaw lay këppwaat? Kàddu gu ñaaw, même booy emoon ci lu ñaaw, waruloo koo siiwal.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.